Wallahi in takallamta lillah nasaraka Allah walaw kana alam kulluhu ضدك، ولكن إن تكلمت في سخط الله خذلك الله ولو كان الناس كلهم معك. Bu nekkee da nga wax ngir Yàlla, adduna gi yëpp bu ñu wute woon ak yow, wallahi wa tallahi wa billahi Yàlla dina la dimbali. Waaye bu nekkee da nga wax ci loo xamante ni Yàlla gërëmu ko ngir nit ñi, wallahi wa tallahi wa billahi Yàlla dina la toroxal ci àdduna ak Allah. Boo tuub wax ji bari na, wax ji bari na, jëf ci néew. Wa qul i'malu fa sayara allahu maada amalakum. Ma qal qul qulu i'malu ya shabab i'malu. Wa min alkalami wa min alkalima ma yuktabu, lianna alqalam ahadu lisanayn kama qalat alarab. Dafa bokk ci wax ji nga xamante ni bari na ñuy bind, ku nekk mu ngi bind. Wa qad kaana alayhi salatu wasalaam yaqul min alamati qiyama aw yawm alqiyama an yafshu alqalam, an yafshu alqalam. Dafa bokk ci mandarga yawm alqiyama mooy ne lii di bind daal di westaare. Xam nga jamono ñu jiitu woon ñu doon bind bariwul, kaanu ummiyin. Jamono ji ku xam alif lam asa xeer bind, am page Facebook, am kaza kaza, am ay vie yooyu yóbbu la ba nga xamante ni allahu mustaan ka jarida. La ya ixwanna, utlubu alilm watlubu alilm waxtafu, nëbbu leen ngeen jàng. Al umma taxtaaju ilaykum wa hada alwaqt laysa waqtukum, hada zamanu tahammul wa laysa zamanu al adab. Yéen a ngi toll ci lan jàng xam-xam, nekkul ci nekk porte-parole l'islam. Atawarru an alkalima. ولذلك كان أحدهم يقول، أحد السلف: فتشت عن الورع فلم أجده في شيء أقل منه في اللسان. فتشت عن الورع فلم أجده في شيء أقل منه في اللسان أو من اللسان. Mu ne dama doon wër lan mooy fegu daw alwara, fekkuma ko mu gën a raar ci fenn loolu ci làmmiñ. Mooy alwara, ashaddu alwara alwara fi lisaan. Kon boog yaa ixwaan na nañu defaat muraajaa suñu bopp. Wax ji bari na, xoolal léegi rek li xew. Xam naa dinaa ko bamtuwaat bamtuwaat, ndaxte hada mawduu saa mooy actualité. Nit ñi fu ñu toog